Lii mooy cosaanu Yeesu Kirist, sëtu Daawuda, sëtu Ibrahima. Ibrahima moo jur Isaaxa. Isaaxa jur Yanqoba. Yanqoba jur Yuda ak i doomi baayam. Yuda Fares ak Sara ci Tamar. Fares Esrom mi baayu Aram. Aram Aminadab. Aminadab Nason. Nason Salmon. Salmon jur ci Rahab doom ju tudd Bowaas. Bowaas am ak Ruut Obed. Obed jur Yese mi baayu buur bi Daawuda. Daawuda moo jur Suleymaan ci ki nekkoon jabari Uri. Suleymaan jur Robowaam. Robowaam Abiya. Abiya Asaf. Asaf Yosafaat. Yosafaat Yoram mi baayu Osiyas. Osiyas jur Yowatam. Yowatam Akas mi baayu Esekiyas. Esekiyas Manase. Manase Amon. Amon Yosiyas. Yosiyas jur Yekoñas ak i doomi baayam ca jamono ja ñu defe Yawut ya jaam, yóbbu leen Babilon. Ba ñu leen yóbboo ca Babilon, Yekoñas jur Salasel. Salasel Sorobabel mi baayu Abiyud. Abiyud Eliyakim. Eliyakim Asor. Asor Sadok. Sadok Akim. Akim Eliyud. Eliyud Eleyasar. Eleyasar Matan mi baayu Yanqoba. Yanqoba nag moo jur Yuusufa jëkkëru Maryaama. Te ci Maryaama la Yeesu mi ñuy wax Kirist juddoo. Mboolem giir googu nag, la dale ca Ibrahima ba ca Daawuda 14 lañu. La dale ca Daawuda ba ca njaam ga ca Babilon 14 lañu. La dale ca njaam ga ca Babilon ba ci Kirist 14 lañu. Nii la Yeesu Kirist juddoo. Bi ñu mayee Maryaama ndeyam Yuusufa, waaye laata ñoo ànd, gis nañu ne dafa ëmb ci kàttanu Xel mu Sell mi. Yuusufa jëkkëram nag, mi nekkoon nit ku jub te bëggu ko woon a weer, mu dogoo tas séy bi ci kumpa. Waaye bi muy xalaat ci loolu, benn malaakam Borom bi daldi ko feeñu ci gént. Ne ko: Yow Yuusufa sëtu Daawuda, bul ragala yeggali Maryaama sa jabar, ndaxte doom ji mu ëmb ci Xel mu Sell mi la jóge. Dina jur doom ju góor, nga tudde ko Yeesu, ndaxte moo di kiy musal xeetam ci seeni bàkkaar. Loolu lépp xewoon na ngir amal li Borom bi wax jaarale ko cib yonent bi mu naan: Janq bi dina ëmb, jur doom ju góor, ñu tudde ko Emanuwel, liy tekki Yàlla ganesi nanu. Noonu Yuusufa yeewu, yeggali jabaram naka ko malaakam Borom bi sante woon. Waaye àndul ak moom ba kera mu mucc, jur doom ju góor, mu tudde ko Yeesu. Bi nga xamee ni Yeesu juddu na ci Betleyem ci diiwaanu Yude, amoon na ay boroom xam-xam ñu jóge penku ñëw Yerusalem. Booba ci jamonoy buur bi Erod la woon. Ñu ne: Ana buur bi juddul Yawut yi? Ndaxte gis nañu biddiwam ci penku te ñëw nañu ngir màggal ko. Bi ko Erod buur ba déggee, mu daldi jaaxle, moom ak waa Yerusalem gépp. Mu woolu nag sëriñ su mag sépp ak xutbakati xeet wa, laaj leen fu Almasi bi, maanaam Kirist, wara juddoo. Ñu ne ko: Ci Betleyem ci diiwaanu Yude, ndaxte lii lañu bind jaarale ko cib yonent. Yow Betleyem ci diiwaanu Yude, du yow yaay yées ci njiiti Yude, ndaxte ci yow la njiit di génne kiy sàmm Israyil sama xeet.
Ci kaw loolu Erod woolu ci kumpa boroom xam-xam ya, di leen ceddoowu ngir xam bu wóor kañ la biddiw bi feq. Noonu mu yebal leen Betleyem naan: Demleen fa, seet bu wóor mbirum xale ba. Bu ngeen ci amee lu wóor nag, ngeen xamal ma ko, ngir man itam ma dem màggal ko. Ba ñu dégloo buur ba nag, ñu dem. Te biddiw ba ñu gisoon ca penku ba ne tëll jiite leen, ba àgg tiim fa xale ba nekk. Ba ñu gisee biddiw ba nag, ñu am mbég mu réy réy. Ñu dugg ca kër ga, gis xale ba ak Maryaama ndeyam. Ñu daldi sukk di ko màggal. Ñu ubbi seeni boyetu alal, may ko wurus ak cuuraay ak ndab lu xeeñ lu ñuy wax miir. Bi ñu ko defee, Yàlla artu na leen ci biir gént ñu bañ a dellu ca Erod. Noonu ñu jaar weneen yoon ñibbi seen réew. Bi nga xamee ni boroom xam-xam ya ñibbi nañu, benn malaakam Borom bi feeñu Yuusufa ci gént ne ko: Erod mi ngi ci tànki wut xale bi ngir rey ko. Jógal nag, jël xale bi ak ndeyam te nga daw jëm Misara, toog fa ba kera ma koy wax. Yuusufa nag jóg, jël xale ba ak ndeyam, làquji Misara ca guddi ga. Mu toog fa ba Erod faatu. Noonu am li Borom bi waxoon jaarale ko ci yonent bi mu naan: Woo naa sama doom mu génn Misara. Bi Erod gisee nag ne boroom xam-xam ya nax nañu ko, mu daldi mer lool. Mu santaane ñu dugg ca Betleyem ak la ko wër, rey xale yu góor ya fa am 2 at jëm suuf, méngook jamono ja ko boroom xam-xam ya waxoon. Booba am lañu waxoon jaarale ko ci yonent Yàlla Yeremi bi mu naan: Baat jib na ci Rama, ay jooy ak yuux gu réy. Rasel mooy jooy ay doomam te bëggul kenn dëfal ko, ndaxte saay nañu. Bi nga xamee ne Erod faatu na, benn malaakam Borom bi feeñu Yuusufa ci gént ca Misara ne ko: Ñi doon wuta rey xale ba dee nañu. Jógal nag, jël xale bi ak ndeyam te nga dellu Israyil. Yuusufa jóg nag, jël xale ba ak ndeyam, dellu Israyil. Waaye bi mu déggee ne Arkelawus moo donn Erod baayam ca nguuru Yude, mu ragal fa dem. Yàlla artu ko nag ci gént, mu daldi dem diiwaanu Galile. Mu ñëw nag dëkk ci dëkk bu ñuy wax Nasaret. Noonu am lañu waxoon ca xale ba jaarale ko ca yonent ya bi ñu naan: Deesu na ko tudde Nasareen.